Déjà L'Observateur lañ koy doore ak fuite du document médical de Ousmane Sonko ak ñi nga xamee nag daal lañ leen ci jàpp. Mu mel ni nag ñaari gradé ci administration pénitentiaire ñoom lañ fa daal teg loxo. Kenn ki nag mooy inspecteur Idrissa Sow ak it adjoint turu Issa Ndione. Ñoom nag seeni ay téléphone yaakaar na moom moo leen jàppalu. Ca wet ga nag ñu ngay gis nataalu kii di ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour di wax ci li nga xam te ni moom mooy ci immigration clandestine. Hadj Mansour, balaa ñoo ñëw ci Pape Malick Ndour bi nga xam ni moo yor ministre de la jeunesse, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay gradé garde pénitentiaire daal dinañ leen di teg loxo, seeni ay téléphone nag moom moo leen jàppalu.
Ci dossier Ousmane Sonko.
Oui.
Ak xanaa mooy.
Document santé bi.
Loolu la xel sax mën a nangu. Waaye Xalifa, loolu mooy yoon te man loolu laa waxoon. Dama leen waxoon ni leen nu mu tudd Amadou Ba, waay waay cin fuqul bënul yax ga fa nekkoon nekkatu fa, kaka doon togg ne fa. Baye Moussa, ku ñu koy laaj ak ku ñu koy tuumaal. Amadou Ba nekkul tribunal, nekkul kaso ba, nekkul hôpital. Amadou Ba li mu wax te posté ko mooy ñu moytandiku jëfandikoo li Juan Branco publier, parce que moom mu ngi hors portée. Autorité sénégalaise yi mënuñoo am accès ci moom te ñu ngi def ay menaces, kon moytandiku leen ci posté loolu. Waaye bu ñu ko woowee moom dëgg-dëgg, xanaa moom mooy amul bàjjan. Mais Xalifa, li seen na loolu ba nit ñi jot si, xam nañu ni du Amadou Ba, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ci enquête bi bu yéegee ba yéeg ba yéeg ba ñu ni am na ay garde pénitentiaire yu ñu jàpp, loolu xel mun na koo nangu, parce que ñoom ñoo nekk ci diggante boobu, ñoom ñooy contrôler, ñoom ñooy saytu. Léegi nag lan la ci nguur gi war a am comme enseignement? Foofu la question bi nekk. Ñoom war nañoo xam nuñ ci mën a jàngate ci seen biir njaboot yooyu di leen doxal ay. Gis nga Baye Moussa, lii nii ci jamono yi nguur Ablaye Wade la commencé woon. Mus naa ci wax benn jour Zik FM, ma ni lii war nañ ci bàyyi xel bu baax que fa mu jëmee Sénégal du baax. Dañu lay convoquer police wala gendarmerie, ñu auditionné la, le lendemain li quotidien yi ne Sénégal bind sa audition, njiitu réew mi recevoir la 3 heures du matin, nga xëy gis ay quotidiens yu ko bind wala ay sites yu ko bind. Qu'est-ce que ça montre? Dafay wane juste nit ñi nekk ci biir nguur gi, il y a des menteurs. Ñi nga xam dañu dend ak kilifa yi, il y a des menteurs, ay nettalikat ak ay waxkat yu dul dëgg. Parce que président Macky Sall bu la recevoir 3 heures du matin, moom génnewu ko de, yow génnewoo ko de, mais fi mu nekk moom, position bi mu nekkee, mënut def lu ump ñépp, donte ñaare koy yëg wala kenn, parce que sécurité moo tax. Mais bu génnee, yow boo génnee dem ñibbi, waxoo ko, moom waxu ko, lan mooy wax média bi ni leen Macky Sall recevoir na la? Baye Moussa, da nga feebar, Ousmane Sonko dafa nekk hôpital, ñu saytu ko, médecin bi ñëw ni lii moo ko dal, médecin bu administration pénitentiaire ñëw ni lii moo ko dal, ñu bind ko ci benn fiche d'information pour yónnee ko ministre de la justice pour mu xam état wu Ousmane Sonko comme ni mu normal te jaadu ci administration ak un gouvernement. Mais diggante médecin bi ak ministre bi am na ku yóbbu courrier bi. Mais kii yóbbu courrier bi nan la mën a setee? Léegi nag est-ce que seen téléphone moo leen weer ak yépp day wane ni def nañ ci enquête bi ñu war a def. Ok, def nañu enquête bi ñu war a def pour teg loxo ñi nga xam ñooy responsable lu fuité loolu noonu. Mais jëkkewul tey, Baye Moussa, li fuité bari na de. Yow boo demee police ñu auditionné la, kenn waru cee jot.
Dëgg la.
Bu fekkee da ngaa def njombe nag, dafa am lu ñuy wax main courante, muy information yu police di génnee. Par exemple, benn commandant ni ma am na benn maire bu Kër Songo, teg nañu ko loxo, dañu ko teg loxo ci wàllu coowal suuf ak benn nit bu tudd Moussa Thiam. Enquête bi dina continuer, tegaale nañu loxo diw ak diw, ginnaaw suba dinañu yóbbu dossier bi parquet. Loolu moom la ñuy wax main courante, information la yu taskatu xibaar yi daan amee police ak gendarmerie. Ndeysaan, main courante sax léegi xewi na.
Léegi information lépp manipulation la, lépp manipulation la. Mais bu njëkk da nga daan dem ci wetu police am fa information, te du nekk danger ci yow, du nekk danger ci police. Mais tey da ngay am information mais courante. Yow bu ñu la toppee diffamation, nga dem nga ni leen man du ma wax fu ma jëlee sama source, code pénal moo lay daaneel. Alors code de la presse daf la protéger, mais code pénal moo lay daaneel, tu peux pas échapper. Police dootu la ñuy jox information, yow da ngay am info dootoo ko ñemee génne. Nooy def? Yónnee ko benn boy tiktoker bu nekk à l'étranger di saaga ndey rek, nga ne ko am naa tel info, Moussa Thiam laa convoqué woon. Mu toog ci fa mu toog taxaw, waaw yow Moussa Thiam da nga nangam nangam, daal di lay saaga, saagawaat la. Où est l'information? Moo tax man la li xew lépp nguur gi am na ci part de responsabilité. Journaliste Moussa am main courante, ñu ni affaire Khalifa dem na tribunal, jàpp nañu audience su Khalifa. Léegi journaliste day xam ne date bi ñuy àtte Khalifa telle date la, mu daal di ñëw ci bar bi assister, après def compte rendu audience bi. Nga xam ne mag ñi bu ñu musaan xëy dimanche ci audience yi la ñuy toog. Quotidien yi di ko woon commencé def Sénégal, ay Populaire, ay Frasque, moom la nit ñi doon jënd pratiquement, ñoo fi xewil journal quotidien wu 200. Ñoom dañu ñëw ñu leen di jaayee 100 francs. Ay Info 7, ay Walfadjri, ay Sud Quotidien, ay Le Quotidien yépp ci la ñu ama commencé am problème. Le Populaire juddu, Observateur juddu, voilà, quotidien wu 100 francs yi, parce que li ëppoon ci li ñu doon traité fait divers la. Mais Baye Moussa, fi ñu toll tey, ni ñu exposé réew mi ci di sonal nit ki ci ay caprice, mooy li tax li doonoon lépp doonatul tey. Moo tax dootoo joxe information, te boo joxewul information bu normal, kii foo ci réseaux sociaux yi te saaga ndey moo koy jël di ko waxee nu mu la neexul, saa bu ko neexee boole la ci yow. Ku nekk fonge li muy nekkoo Sénégal, nu ñu la mën a joxe dossier boo xam yow da nga naan da nga ciy jàpp Moussa Thiam otage, bu ko Moussa nangoo bien sûr. Jàpp ma otage, xoolal boo ma fekkee may soccoo yellu liir wax ko, bu fekkee gëm nga sa bopp ak sa démarche ak li nga war a représenter ci réewu Sénégal. Baye Moussa, li ñu war a jëkk a sanctionné mooy ñu auditionné la, ñu xëy quotidien yi bind ko, du dëgg du yoon. Loolu bokkul ak main courante. Information ak audition duñu benn. Kon li nii liñ def nii, xel mën na ko nangu def enquête bu ñu tegee loxo ay nit pour ñu mën a xam ni Amadou Ba dañ ko yaboon rek, mais amul accès ci dossier bi.
Mais El Hadj, foofu Ousmane Sonko la concerné ndax dossier wam la, wàllu médical am la. Mais niñ ci baralee jéego jox ko yitte ba am ñun ci teg loxo, ñu koy saluer. Mais Ousmane Sonko am na leneen lu ko fi concerné woon, lu mu kalaame ak yeneen ak yeneen tey kenn déggu, amul benn rebondissement.
Non, damay préciser Amar bi waxuma bu ma waxee menteur, waxuma kii nettali de, c'est-à-dire menteur bi mooy président de la République dalal na Naar Fall 3 heures du matin, amul lu ñuy dénoncer, c'est très normal. Man mi nekk palais di fa liggéey te sama yoon nekkul ci boobu lem ndaje. Bu ma xëyee fajar ma woo Khalifa Fall mu wala ma yónnee ko message ni ko booy Naar Fall a été reçu par le président de la République, il paraît wax nañu ci nangam ak nangam. Fen la. Fen dafa bari ay étape. Nettali lu ñu la nettaliloowul, fen la. Wax lu amul, fen la. Wax lu am ba noppi te wax loo wuñu la ko ci wolof, fen lay tudd. Parce que lu wér te wóor mooy audience bi président Macky Sall séq ak Naar Fall, yow mi ko nettali mënoo fexe ba xam li ñu wax, il paraît fokk nga utiliser ko, fen la. C'est exactement ça. Léegi nag ni ñuy wuññee sutura yooyu noonu, ci ban dàmba lañ koy dugal? Loolu du dénoncer. Dénoncer xam mooy lan? Mooy comme man li may def, man dénonciateur la. Fu ma gisee ku néew doole nangu naa sol mbubb boobu, fu ma gisee ku ñuy néewal doole dinaa yuuxu ñu koy néewal doole. Loolu mooy dénoncer. Bu dund gi chéré nga dénoncer ko, bu yëf yi méttee nga dénoncer ko, loolu mooy dénoncer. Mais kantaan ak Khadija mii kilifa la, autorité la, recevoir na Moussa Thiam 4 heures du matin en tant que institution, doon lu mu sañ, doon lu yoonu kenn nekkul. Mais lan moo ko jottali Khalifa Fall ba mu xëy titré ko ci journal? Je donne un exemple. Alex Segura Bi mu jeexalee mission bay ñibbi, Abdoulaye Wade jox ko benn mallette xawma ñaata million d'euros. Yéen a ngi fàttali xaalis boobu noonu. Yàggul. Alex Segura gàttal ko fi ñu ko yóbbul ci palais de la République. Baye Moussa. Kan moo ñu yeggale ñun rédaction Futurs Médias boobu? Maa ngi woon RFM. Kan moo ñu yeggale xibaar bi? Ki ñu ko jox kan la? Bu doon tey jii nguuru Macky Sall gii nii, dañu convoqué Alassane Samba Diop. Mais boobu code de la presse may na taskatu xibaar bi mu garder Source.
source.
Mais yëngaloon na état bi benn façon yëngal boo xam ne bu doon ci nguur gi mënoo fexe ba duñu convoqué Alassane. Moo tax ma ni démocratie yokkuwul Sénégal. Te xoolal dossier boobu ni mu yëngale woon Sénégal. Mais yow journaliste bi joxe nga xibaar, mais ki la jox xibaar bi du source. Baye Moussa, foog ñu bàyyi rafetal di wax source. Source mooy de donner une bonne information, mais donner une information boo xam ne dafay secouer le pays, indi tremblement de terre état, xajamal relation diplomatique. Loolu kenn dong lañ ko sant, muy ci wàllu système militaire wala relation diplomatie. Ci arabe moom lay wax raib. Raib boo ko déggee, moom la ñuy wax raib la yakzibu ahlahu, muy ki ñuy envoyé muy inspecté ji, warut a fen ñi ko yónni woon. Surtout ci guerre la ñu koy gën a utiliser li ma lay wax nii. Donc ki nga xam moo génne information boo xam ne bu ñu ko waxee réew mi yëngatu, te xëy na sax moom mu bokkoon ci ñu yóbbu woon valise ba doon dem aéroport bu jox ko Alex Segura, kooku raib la, yakzibu ahluhu, dafa fen ñi am ci moom confiance, parce que waxul leen ni bi Alex gàntoo valise bi, waxul leen ni après dinaa ko dénoncer. Mu ngi woon ci système bi, te waxul ni itam dinaa wax ni da ngeen di jéem a ger benn fonctionnaire international bu nekkoon mission fii ci Sénégal. Dafa am loo xamante ni bii appréciation personnelle la, am yoo xam ni appréciation, bon, émotion, mais am loo xam ne ay texte la, lu fi nekk la. Dañu wax ni toujours ki ñuy yónni ci wàllu état, information bu mu mën di génne te mu mën a yëngal état, moom la ñuy wax raib, laa yakzibu ahlu la ñuy wax, du fen mukk ñi ko wóolu woon. Mais dañ koy contextualiser ba ci jonn Yàlla tey yi, lépp loo xam tey bu ñu ko waxee mun na yëngal état, c'est interdit pour ñu wax ko, même bu dee information bu fiable. Xalifa, da ngeen di ay gone rek, ñiy seetaan itam dañu nekkul ci métier bi rek, mais ñi def ci métier bi 20 ans, 30 ans, li ñu xam lépp ci dëkk bi, xam nañ ne bu ñu ci waxoon genn wàll gi ñu dugal leen kaso te duñu génnaat. Li ñu xam lépp, bu ñu xam nañu bu ñu ko waxoon duñu leen naw. Baye Moussa. Moo tax booy nekk ci réseaux sociaux yi di dénoncer, di yàq ay der, dañoo xamul rek li xew. Waaye ka ñuy tudd te mun def ci métier bi 20 ans ou plus, xam ne loo xam bu ko waxoon tey état bi yëngatu, mais ñimewu koo wax. Loolu moo tax souvent les grands journalistes, bu ñu demee ba yàgg ba yàgg ba am 60 ans, mënoo fexe ba duñu collaborer ak média force duñu collaborer ak état laa bëgg a wax. Force. Parce que la ñuy xam mooy tax les plus grands journalistes comme ay ñoom Abdou Latif Coulibaly, même tey bu nekkoon sud, tey bu changement amoon, Mansour Diop dafa radical, Pape Alé Niang dafa radical, Moustapha Diop dafa radical, mënoo fexe ba tey bu changement amoon duñu observer benn pause, taxaw di xool. Du question dañuy toog ànd ak nguur de. Comme ni ko ñenn ñi defee Sénégal, nga xam ne ay courtier lañu. Non, non, du loolu de. Mais foog ñu may benn pause d'observation pour xool xool boo xam ni est-ce que kii jar nañu wàcc ligne bi ñu nekkoon wala ñu bañ a wàcc ligne bi ñu nekkoon. Am ñaari option yu présenté wu ci yow. Est-ce que da nga bëgg a changer statut pour nekk homme d'État wala nekk diplomate, wala tu vas rester toujours ci milieu média bi, travailler ak ñaar yooyu yépp? Mamadou Omar Ndiaye ni man loolu laa copté, je reste journaliste ak sama groupe de presse. Abdou Latif Coulibaly, man dama bëgg a changer métier, être un diplomate wala homme d'État. Loolu moo tax média dafa bari ay opportunité ci kaw boo ko awalee ci yoon ba génération bi nga tollool naw la, ñu xam ne da nga mus di xeexal peuple bu Sénégal.
Bu boobaa ngay am récompense. Sens boobu lay waxee baatu fen. Donc fokk nga dem baatu fen, nga xam ci yenn position ak ñaata yoon la wax di génn, ñu mën ko interpréter baatu kàcc. Wax lu dëgg, wax lu ñu la wax loowul. Mooy li Yonent bi muy jàngal jëw, bi muy jàngal jëw, ñu ne ko lan mooy jëw? Mu ni bu fekkee li ngay wax ci nit ki am na, jëw la. Bu fekkee li ngay wax ci nit ki nag amul, ñett nga boole: jëw nga ko, fen nga, yàq nga deram. Gis nga tekki boobu ni mu sewee. Moo tax faut nga mën a lire entre les lignes pour xam texte yi. Souvent mooy li ma la génne sànq ci texte Juan Branco bi ci tribunal bu CEDEAO bi. Ñaari yóbbu yu bokkul la, parce que état bu Sénégal nanguwul woon Juan Branco bokk ci avocat yi Ousmane Sonko. Tribunal ni ko ah kay, daf ciy bokk. Loolu moo tax ñu bëri ci journaux yi dem dañ titré ni état bi ñàkk na devant Ousmane Sonko, te jugé guñu. Bu fekkee gëstuwoo wala amoo niveau bu la ko permettre nga laaj attee guñu nan la Sonko di ñàkk ci, nan la état di ñàkk ci kanamu Sonko, qu'est-ce qui se passe? Fekk na état bu Sénégal dañu woon cour bi bëgguma Juan Branco layal Ousmane Sonko. Tribunal bi ni ko ah kay, Juan Branco day layal Ousmane Sonko, donc Sonko gagné na état bu Sénégal. Dafa am yenn traitement yoo xam ne noonu lay sewee ak yenn expression, yenn mots yoo xamante ni bi mënoo ko jëfandikoo lu dul noonu. Yéen a ngi fàttaliku Monica Lewinsky ak président bu Amérique bi mu tolloo lañ jamono ci affaire viol ba. Amul benn journal bu utiliser benn mot bu dul al kasb, fen yi bàyyeekoon ci président bu Amérique ci Monica Lewinsky. Yooyu ay événement la woon diggante 98 99. Métier bi ba xalifa ñun ñi ci nekk ñooy soppaleku ci termes yi ak utilisation yi. Kàcc kàcc dong la tudd. Boo delloo ci wolof, baatu fen ñaawul.
Déedéet.
Daa am lu muy tekki, jëf lay tekki. Jëf yaa gën a ñaaw tekki bi.